Koo ko bëgg tam mën nga commander, ñu livrer la ko, et cetera. Léegi boo defee nga monter vidéo bi nag, moom muy expliquer produit bi di feeñ, nga xam ni si tuuti ci constant moom dina feeñ, nga monter ko daal noo xam dina am dynamisme quoi, montage bu rafet. Voilà, s'il le faut nga jàng montage parce que am nga temps. Voilà, nga bàyyi ko xel. Yooyu nag, boo loolu boo koy def, boo ci amee 20 ba 30 magasin yoo xam ne électronique, par exemple ñu leen exemple électronique la ñuy jaay seen, nga def magasin boo dem, lépp lu fay produit bu muy jaay def nga si vidéo. Déjà rek benn place rek wala benn store rek wala benn magasin, mën nga fa am 150 vidéo. Comprendre nga? Xam nga 150 vidéo wala 200 wala 300 vidéo nga koy def noonu ba am si 30 places yu bokkul. 30 places yooyu, chaque jour da nga def vente, chaque jour nga def vente, am commission. Di nga commencé dem xaalis, source revenu buy dugg, te yow yoroo magasin, fayoo location, defoo lenn, sa téléphone, sa connexion internet nga am, yaay coordonné entre client bi bëgg jënd ak fi ñu koy jaayee, boole leen. Bu waaj jaayee, waaj borom place bi jox la sa commission. Loolu mooy bu dee da nga dem waxtaan ak li nga xamante ne mooy borom place yi. Comprendre nga? Nga xam ne yow boo client boo leen indil, ñoom dinañ la di nga am tant pour cent, di nga am 1% wala 2% wala 5%, dépendant ci li nga xam ne mooy produit bi, seeraayam ak lu demee noonu. Voilà, léegi nag loolu ma la wax noonu, mën nga ko def ci lu baree baree bare bari lu bokkul. Nekkul nag ci place buy jaay rek nga ko mën def. Mën nga ko def par exemple tey ci li nga xamante ni mooy bu dee ci wér-gu-yaram, koy jaay ay produits yoo xam day faj. Bu dee mais nag mu nekk koo xam ni toujours boo koy defal, koo koy defal nekk koo xam ni dafa nekk di def lu légal. Bàyyi ko xel, bul defal promotion koo xam ni li muy def dafa illégal. Loolu c'est très important. Mën na nekk clinique, ngay dem di filmer clinique bi, di ko dugal nit ñi buñ malade di fa dem di faju, clinique bi di la fay, parce que dañuy fay clinique, dañ def doonte dañuy faj, dañuy fayeeku. Voilà, léegi nag ñu bëree bëri, te li ma lay wax nii tamit nekkul loo xam ni dama la koy wax pour yow nga def ku mu nekk yaa koy njëkk a def, yaa koy soo commencé de. Ça existe déjà, lu am la, lu existe, ay nit di si gañe xaalis nii nii may wax ak yow. Voilà, am na ñoo xam ni ñi ngi xëy seen kër yi di dem di ñëw, kenn xamul lu ñuy liggéey, te lii ma la wax la ñuy liggéey. Bàyyi ci xel bu baax, c'est très important. Léegi nag mu am sew-sew bu ci nekk wala benn astuce bu ci nekk. Astuce bi mooy lan? Mooy su fekkee da nga si bëgg a maanaam am xaalis boo xam ne mun nga def benn wala ñaari vente rek, daal di xaw a nag sa xel xaw a dal tuuti, nga mu xaw a kii, da ngay cibler ñi nga xamante ni dañuy jaay ay produits yu cher. Parce que tamit boo indilee nit ki produit mu jaay produit boo xam ne 3000 francs la ko jaayee, mënu la see jox 5000. Produit boo xam ni 1000 francs la ko waa ji jaayee, nga fexe mu jaay ci benn, mënu la see jox 1000 francs parce que 1000 francs la ko jaayee. Comprendre nga? Produit buñ jaayee 10 000, waaj du la si mën a jox 3000. Comprendre nga? Parce que bénéfice am, est-ce que mën na 3000? Voilà, loolu moo tax nag dafa am yoo xam ne boo koy def, bul cibler produit yoo xamante ni seen marge day ndaw, da ngay cibler produit yoo xam ni seen marge day mag. Léegi nag mun nga ma ne produit yi marge yi di mag, mën nga bañ a def maanaam vente tous les jours, effectivement. Raison pour laquelle maanaam da ngay mun nga bi page yi bokkul, page yoo xam ne da ngay def produit yemamaay, ay produits yoo xam ne day jar ay 200 000, ay 100 000, et cetera, et cetera. Am beneen page boo xam.